يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
Aoudu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di jiital ci nuyoo bi Serigne Babacar Sy Mouhamadul Mansour, di xalif général des Tidianes, di ñaan Yàlla na ko fi Yàlla yàgg bàyyi si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di ndokkal képp koo xamante ni rek yaa ngi topp Ahmadiyya TV jamono yi, ñu lay ndokkeel ci weeru gàmmu bi nga xamante ni moom la ñu nekk, di ñaan Yàlla na Yàlla nangu bépp jaamu Yàlla boo xamante ni def nañ ko si, Yàlla na Yàlla nangu aussi bépp awraat yoo xamante ni rek def nañ ko si. Comme ni ñu ko tàmbalee woon rek, dañuy continuer tey ci li nga xamante ni moom la ñu tàmbali woon, mu di rek waxtaan ci li nga xamante ni moo di taarix daayiratul Ahmadiyya national. Ci noonee nag ma dalalaat rek ki nga xamante ni damay bàyyi rek mu nuyoo ak ñi nga xamante ni ñoo di mbokku internet yi balaa ñoo commencé li nga xamante ni moo di waxtaan bi. Sëñ bi, ma bàyyi la nga nuyoo ak askan.
Mbokki jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli si Yonent sallallahu alayhi wasallam, ñu ngi nuyu ñi ñu seetaan ñëpp, di jiital si nuyoo bi nag suñu sëñ Babacar Sy Mansour si, yàlla na Yàlla yokk wéram, mu yàgg jiite, ñu yàgg a topp ci ginnaawam. Projet yi mu nal yëpp, fa dëgg Yàlla, Yàlla na ko fekke, Yàlla na sotti, mu fekke ko, ñu tal ko, Yàlla na ko Yàlla defal. Di ziar nag mbokki daayira yëpp, di ziar mbokki jullit yëpp, képp daal koo xamante yaa ngi seetaan télé bi, ñu ngi lay ziar, fekkal fa nga toog, di la jaba suñu loxo, di la ziar si weeru gàmmu gi, di la ndokkeel bu baax, macha Allah.
Noonee lay demee, waaye rek bu ñu ñëwaatee rek ci li nga xamante ni moo di suñu waxtaan, bu ma la laajee tey lan mooy daayira Ahmadiyya, ana lan nga may tontu?
Waaw, daayira Ahmadiyya, comme ni ko xalifa bi di waxee rek, sëñ Babacar Sy Mansour dafay wax ne Ahmadiyya daayira la boo xamante ni dafa am ba ay daayira, du fédération, du union, waaye ay daayira, ab daayira bu ëmb ay daayira, loolu mooy Ahmadiyya, waaw.
Noonee la demee, muy daayira boo xamante ni dafa ëmb ay daayira. Ndax tey jii rek mën nga ñu ñëwaat tuuti ci li nga xamante ni moo di taarixu daayiratul Ahmadiyya?
Waaw, daayira Ahmadiyya effectivement ay mag yu baax ñoo ko sos. Ba ñu koy sos nag, amoon na jafe-jafe, ndax booba dafa fekk daayira kiram juddu, ñoom ñu bëgg a créer ut daayira. Waaye ka nga xamante ne mooy Seydi Bal Xaw mi, Alaaji Mansour, borom ñaari kaala yi, fa dëgg Yàlla, Yàlla dolli leeram, fa dëgg Yàlla toppoon rakkaam magam lool, sës ko rëkk te masu ko rëkk, muy sëñ Babacar Sy, Yàlla na Yàlla dolli leeram. Bëggul woon ut daayira. Mag ñi ñëw si moom wax ko waxi daayira, waaye daf leen gàntal. Bañ leen gàntal, ba mu leen gàntalee, ñooñu insisté. Ba ñu insisté la ko rakkaam saisir naka: waaw, tey nga leen a jox daayira ngi, comme ñoom ñu ngi insisté te bëgg nañu ko, jox leen ko rek. Mansour mu ne rek waaw, dana leen ko jox, waaye na Yàlla rek tax. Na Yàlla tax jooju am na lu muy tekki ci mag mu mel noonu, si nitu Yàlla ko mel noonu, bu ne na Yàlla rek tax. Donc effectivement ngoon Ahmadiyya li katal Yàlla kese la, waaw.
Noonee lay demee, mu di rek taarix bi nga xamante ni ñëwaat na ci naka la ñu nasee li nga xamante ni moo di daayiratul Ahmadiyya. Waaye ku wax daayiratul Ahmadiyya wax xadara Cheikh Seydil Hadji Malick. Tey jii nii lan mooy taxawaayu daayiratul Ahmadiyya ci biir xadara kër Cheikh Seydil Hadji Malick?
Waaw, li nga ma laaj, laaj nga ma nag laaj bu ma sa war a tontu, ndax boo jëlee dañu ne daayira boo ko kër Cheikh Seydi Hadji Malick si cosaan ngoon ñaar lay doon, ndax boo ne kiraam, daayiratul kiraam muy cosaan ji, muy ndey daayira yi, kasay tegu mooy daayiratu Ahmadiyya national. Donc ngoon nga xam ne taxawaayam si kër Cheikh Seydi Hadji Malick dafay nekk taxawaayu rakkitaaw. Donc rakkitaaw boo mënee wax rek ne gannaaw kiraam daal Ahmadiyya moo si ne. Ngoon moo tax nag boo gisee ziar général ñu ne ñi nga xam ne ñoo koy organisé muy daayira national Ahmadiyya, daayiratu kiraam, looloo ko waral. Waaw, ndaxte ñooñu ñooy cosaani daayira yi, ñooñu ñooy ñi nga xamante ñooy organiser ziar général. Moo tax bu ziar bi ñëwee, ñaari daayira yooyu la ñuy boole ak fédération bi, ñoom ñu toog ñooy ko composé comité d'organisation bi nga xamante ñooy organiser ziar général.
Noonee la demee. Kon muy ay leeral yoo xamante ni andi nga ko ci taxawaayu li nga xamante ni moo di daayiratul Ahmadiyya. Waaye ku wax daayira bu toll noonu, wax ay projet, wax ay mbébét yoo xamante ni amaana daayira bi teg na ko. Donc lan moo nekk li nga xamante ni moo di ay projet bu daayiratul Ahmadiyya national?
Waaw, xam nga Ahmadiyya effectivement dafa nekk daayira boo xamante ni comme ni ma ko waxee sànq rek, dafa ëmb ay daayira. Donc boo seetloo avant Covid bi, ni nga xamante moom da doon doxee, donc Ahmadiyya dafa daan am programme am, mooy daayira bu ne dafa am programme. Moom Ahmadiyya am gàmboom, Waaw, parce que Ahmadiyya ni mu tëddee mooy daayira bu ne dafa am autonomie de gestion et financière et tout. Donc mais ci kaw mu amaat organisation qui lui est propre, moom moo am organisation boppam, à savoir dafa am président, am vice président, am secrétaire général. Donc noonu la am jigéen ñi, organisation jigéen ñi taxaw, organisation jeunes yi taxaw, mais lépp ñu boole ko, loolu mooy Ahmadiyya. Waaw, mais bi Covid bi ñëwee nag dafa wane limite daayira, parce que Covid bi bi nga xamante ne ñëw na, ñii am xam-xam ñëpp di xalaat ci avenir daayira, ils se sont dit que ne mais Covid bi wane na daayira bu fekkee ni ma doon doxee rek lay doxee, fa dëgg Yàlla problème dina am. À telle enseigne que Ahmadiyya daf ci teel a jóg, commencé si xalaat, di si réfléchir. Bi nga xamante ne daje nañ si di si réfléchir, ñu ne ban taxawaay la ñu war a am. Ñu créé ay groupe WhatsApp, commencé di waxtaan ci biir WhatsApp bi nan la ñuy fexe ba Covid bi du impacté lool si daayira bi, nan la ñuy fexee ne aussi bu fi Covid bi jógee daayira nan lay taxawee. Si lañ commencé nag waxtaan ci ay projet yoo xamante ne ay projet autofinancement daayira bi, ay de réorganiser waat daayira bi, taxawalaat daayira de base yi, fexe ba daayira de base yi redynamiser leen ba nga xamante ne ñoom seen doole dina taxaw. Ces projets yooyu lañ ne woon. Ensuite nag projet bi nga xamante ne moom la ñu ne, muy bi nga xamante ne moom la xalif bi ne, muy projet phare, muy jumaa ji ñuy liggéey. Ahmadiyya depuis longtemps commencé na di réfléchir ouverture du jumaa ja, ndax ñu ngi liggéey nan la ñu fexee participation Ahmadiyya si jumaa ji. Waaye au delà de ça, ouverture bi léegi mu ñëw, dañ jàpp ne suba la ñun. Waaw, ñun naatable wu ñu ndax dina parem déedéet kañaat. Donc mais ñun ñu ngi si nu ñu organiser ouverture ba. Donc loolu commencé nañ ci def ay dem ay jéego ba commencé nañ ci sori, macha Allah.
Effectivement noonee la demee, mu di rek li nga xamante ni ay leeral la yoo xamante ni président Assane Thiaw andi na ko. Waaye tey jii nii rek, comme ni mu ko waxee, ci taxawaay bi nga xamante ni moom ngeen fas yéene am ci li nga xamante ni moo di ubbite jumaa ji, incha Allah, di ñaan rek Yàlla mottali liggéey bi ba nga xamante ni ñun ñëpp ñu fekkee ko si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin.
Ci noonu rek ma laaj la, lan mooy relation wu Daayratul Ahmadiyya ak Alxalifa Serigne Babacar Sy Mouhamadul Mansour?
Waaw, xam nga boo tuddee Ahmadiyya, mën nañ la wax ne Ahmadiyya, sëñ Babacar Sy Mansour moo ko moom, alalam la, ndax donam la. Mag ña ko taxawaloon, Alaaji Mansour lañ amalante loolu. Te boo déggee nañu waxee mooy d'accord naa jox leen tur daayira, waaye na Yàlla rek tax. Waaw, kii ne na Yàlla rek tax ngoon, ça veut dire que ne ngoon kan moo koy superviser? Mooy superviser. Bu naree jàdd mu bañ, parce que nag loolay condition bi. Ngoon bu fi jógee, ka nga xamante ne mooy doon la, mooy yor, mooy taxaw si kii bi. Donc relation, donc mooy Ahmadiyya moom toujours mooy li nga xamante ne moom moo ki koy surveiller. Dafa am bés fa temps yële passé, mu woo lu ñu si kaw. Bi ma ñëwee man, Pa Mansour muy vice président coordonnateur, président suñu yaay Adja Seynabou Lo, ne daayira bi bu doxee day ma sant ñëpp, mais bu yàqu yéen ñett ñii laa koy laaj. Assane Thiaw, yow Seynabou Lo ak Mansour Pouy, lu si yàqu yéen laa koy laaj. Ngoon nga xam ne li nga xamante ne moom mooy superviseur, mooy ki nga xamante ne sañoo def dara loo ko tàgguwul. Donc loolu muy relation bi nga xamante ne moom moo doxaax xalifa bi sëñ Babacar Sy Mansour. Yàlla na Yàlla doog yokk wéram, mu yàgg a jiite si ñu yàgg a topp ci ginnaawam.
Noonee lay Alaaji Assane, tey jii nii ñu gis ni yow yaay li nga xamante ni ki nga xamante ni yaa di président jeunesse Daayratul Ahmadiyya, waaye tamit nekk président commission finance. Tey jii nii lan rek mooy sa stratégie ba nga xamante ni di nga mën a dajale ndaw yi yëpp ba fépp foo xamante ni rek nit gis na fa Daayratul Ahmadiyya wala jeunesse bu Daayratul Ahmadiyya rek mën koo ñee rek mën a gis liggéey bu am solo bi nga xamante ni moom ngeen di doxal?
Waaw Mouhamed, ñu ngi lay gërëm bu baax ci question yi, ndax da nga wax ñaari yëf mën na jaaxal ñenn ñi. Yàlla dafa dogal ñu jiite jeunesse Ahmadiyya, jiitewuñu sax, dañu ànd ak suñu mbokki góor. Dafa fekk bu ay ngor dajee rek am ku ne ci kanam. Waaw, fa dëgg Yàlla ñun suñu kii noonu lay demee. Tey ñu koy defee ci ndigal, ndax ndigal li mooy que ne xalifa bi ci boppam, sëñ Babacar Sy Mansour, dañu toog ak moom ci saalam, mu ne fexee leen ba nekk benn, fu ngeen lu ngeen di ànd nekk benn, kenn jiitu ñëpp topp ci ginnaaw. Ñun Ahmadiyya noonu la ma sa doxee. Programme bu ñu ñëw, des fois man nga ñëw programme sax man du ma ko organiser, keneen na koy organiser, ndax ñun noonu la ñuy doxee. Leneen ni commission des finances, Yàlla dafa dogal ñu doon liggéeyal pa Abdourahmane Tine, Yàlla na Yàlla yokk yërmandeem, mu jiitu woon, man ma ne woon ci ginnaawam ak trésorier, ñuy liggéey ñu ensemble. Donc bi mu fi jógee nag, ah finalement comme jotuñu def assemblée générale, ñu man ma jàll nekk président assuré intérim président commission des finances. Jeunesse Ahmadiyya nag dafa nekk loo xamante ne ci ndigal la ñuy doxee.
Ndax du fu ñu neex ñu dem, déedéet. Ñun fépp fu ñu dem, si ndigal xalifa bi lay doon, ndax moom moo ñu wax dem leen place sàngam, ñu dem ci. Organisation bu mu mënta doon, sañu ñëw tëb rek dem di dugg si organisation jàmbur, te fañ ñu yem la toujours la ñu yem, parce que Ahmadiyya li nga xamante ne moom la ay bokki taalibe la yoo xamante ne ku ne daayira bu ne dafay envoyé ay représentants, ay jeunes. Donc ni moo amee Yoff, Ngor, Wakaam, Pikine, Géejawaay, Caaroy Gaar, Caaroy Géej, nga dem bu dee ci banlieue bi aussi noonu la amee. Nga dem yéen Tubaab Jalaaw, ñooñu moom sax dañu dajaloo seen biir jeunesse Ahmadiyya yéen Jalaaw sax la ñu kiwee. Donc ab cellule bu la boo xam ne dañu dajaloo foofa, nekk fa di liggéey ci njiitu Baye Fatou. Donc mais benn la si Ahmadiyya, waaw, fa dëgg Yàlla benn la, mais ñoom à leur niveau, parce que cinq daayira yu fa kii la, peut-être waa Popenguine ndax Ndaayaan ñoo fekk si leen. Donc ñuy liggéeyandoo ensemble, bu xew-xew jotee ñu joxante rendez-vous, daje Tiwaawan wala daje sa bërëb ba, liggéey li ñuy liggéey, bu jeexee rek ñu taxaw def suñu ñaan, dem suñu yoon, waaw, parce que ñun.
Noonee lay demee, du ñu jeexal rek te duñ la laaj ci li nga xamante ni moo di projet Ahmadiyya TV, mu di projet boo xamante ni aussi doom la ci Ahmadiyya, Daaratul Ahmadiyya national. Tey jii nii rek, nan nga gisee projet bi ak ban appel ngay lancé ñi nga xamante ni ñoo bokk xadara kër Cheikh Seydil Hadji Malick, waaye tamit nekk ay jullit nekk ci àdduna bi yëpp, ngir rek ñu mën a topp li nga xamante ni moo di chaîne bi?
Waaw, projet Ahmadiyya TV, bu ñu nee Ahmadiyya TV, Ahmadiyya di Tiwaawan, parce que Ahmadiyya génnul Tiwaawan. Donc nag li ko tax a jóg mooy xadara bi. Donc c'est comme ni nga ko waxee, doomi Ahmadiyya la, waaye nag Tiwaawan gépp a ko bokk, taalibi yëpp a ko bokk, jullit yëpp ko bokk, ndax bu ñu ne Ahmadiyya, Muhammadiya, donc nag ngoon jullit yëpp ñoo ko bokk. Du loo xamante ne dafay natable, te fa ñu bëgg mu yegg fa mooy loo xamante ne effectivement dafay comme ni Ahmadiyya di dajale, ñun noonu la ñu bëgg Ahmadiyya TV dajale ko. Ñuy ñaan Yàlla, Yàlla mi nga xamante ne moo mën a yóbbu sa kaw, Yàlla na ko yóbbu sa kaw. Yàlla mi mën a téye si barke mag ñi, Yàlla na ko Yàlla téye. Ñuy ñaan mbokk yëpp xam ne nag mbir mi mbiru ñëpp la, mbiru ñëpp la, loo xamante ne xalifa bi ñaan na si, def na si ñaanam, di ñaan na jëm sa kanam fa dëgg Yàlla, te ñu yaatal noonu, parce que dicton bi muy joxe mooy yaatu tey yaatal. Waaw, fa dëgg Yàlla, jub tey jubal. Waaw, donc ngoon nga xam ne effectivement li nga xamante ne mooy dicton foofu lay tegu, mooy dinañ yaatal le maximum possible pour télé bi jëm sa kanam, waaye mais aussi si jub ti jubal, loolu moom si slogan télé bi la fa dëgg Yàlla. Te lépp loo xamante ne day tax tarixa bi jëm sa kanam, donc fa dëgg Yàlla daañu si jàpp. Lépp loo xam ne diine ji dafay jëm si kanam, parce que mënoo wax tarixa te waxoo diine ji. Kon daal Ahmadiyya TV daal, Yàlla na ko Yàlla yóbbu fa mu bëgg a yegg, Yàlla na dem ba tegu si kaw, te bu mu bàyyi kenn si suuf, na ànd ak ñëpp ca kaw sa kanam. Yàlla na ko Yàlla def bi jaay Rasulullah sallam, te ñun ñëpp ñu fekke ko. Di gërëm nag bu baax mbokk yi nga xamante ne ñoo koy taxaw, muy techniciens yi, di caméraman yi, di yow Mouhamed Goloko, ndax mbir mi fu mu yegg yéen la. Ahmadiyya daal projet am, xalaatam la yor, waaye ñi nga xam ne ñoo ciy liggéey mooy ñu ngi leen di gërëm bu baax, di ko saytu, di la gërëm Mouhamed Goloko, di gërëm bu baax Ablaye Camara, sama caméraman bi, ak suñu technicien bi Ousseynou Diop. Fa dëgg Yàlla, ils n'ont ménagé aucun effort pour que mbir mi dem ci kaw, ci kaw ci kanam. Fa dëgg Yàlla amuñu jot sax, mais fa dëgg Yàlla ñu ngi def seen kéemtalaay kantan. Kon Yàlla na Yàlla jàppale, Yàlla na Yàlla mottali. Di gërëm nag tamit jeunesse bi nga xamante ne ñoo ne ci ginnaaw yëpp, parce que Ahmadiyya bu ñu koy wax jeunesse am la, te jeunesse su Ahmadiyya nekk na ñoo xamante ne fa dëgg Yàlla seen farluwaay moo leen di may lépp lu ñu yëkkati fa dëgg Yàlla daan ko. Waaw, ndax ñoom seen tànk ñu ngi ko teg ci ginnaaw mag ñi, ci ginnaaw xalifa bi, parce que seen responsable kenn la, ki ñuy déglu kenn la, muy sëñ Babacar Sy Mansour, yal na Yàlla dolli wéram. Donc ñoom loolu seen slogan: lépp loo xamante luy defar ñu ngi si, lépp luy jaxasoo ñu ngay fexe ba nga xamante ne lijjanti ko, fexe lépp baax, bu ñu paree dem seen yoon. Loolu daal mooy mbir mi, ñu ngi gërëm bu baax.
Noonu la demee, am na solo lool lool lool. Di fàttali ni rek ñu ngi ànd ak équipe technique boo xamante ni ñoo nekk ci ginnaaw caméra yi, mu di Abdoulaye Camara nekk caméraman, ak ki nga xamante ni moo di Ousseynou Diop nekk technicien. Ñoom rek ñooy tax ba mbir mi mën a yemb. Xanaa rek di leen jox dig daje ak beneen rendez-vous ak keneen koo xamante ni mag la ci Ahmadiyya, ngir rek taataan li nga xamante ni moo di taarixu Ahmadiyya national. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen wax ni nag ngeen di topp chaîne bi, incha Allah wasalaam.
يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.